Benn baaxu ci.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo loolu, oustaz. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak association yi ñu ko àndal, ëllëg lañ war a dem yóbbu seen projet de loi bi nga xamante ne dañ ciy bañ ak ngóor jigéen.
Waaw góor.
Noo jàngate loolu?
Xanaa waaw góor. Ndax man ba mu njëkkee yendu kaso.
Ndeysaan, waaw, yow wax nga dëgg.
Ba ko ñaareel mooy marché bi.
Ci marché ngóor jigéen ngeen demoon, ñu kii la, ñu jàpp leen ca.
Waaw, nu dóor ñu lacrymogène.
Ay gore.
Ba nu miir maag na àndaloon, ñu dugal ñu ci oto ba.
Ndeysaan.
Léegi loola tuyaaba la. Boo ca dee woon dem aljanna.
Ndeysaan.
Loola.
Waaw, tiyaaba la, ku ca faatu dem aljanna.
Waaw.
Est-ce que
Donc li ñuy bëgg a def nii war naa leer penc mi yépp, lu tax ñii di ko def. Te buñ ko defutoo nit, lu tax defuñu ko? Mooy wal takum minkum umma. Gis nga umma boobu bu amul, la'allakum tuflihuna du am, wala turhamuna.
Maanaam dañu nekk umma, nekk aw xeet wu taxaw.
Buñ nekkee umma.
Waaw.
Yad'una ilal xayri.
Wallaay ndeysaan.
Wa ya'muruna bil ma'ruf.
Dëgg la.
Wa yanhawna anil munkar. Wa ulaika humul
muflihun.
Bu ci loolu amul du am.
Dëgg la, maanaam doon ab nation waaye di digle lu baax, di tere lu bon, di woote jëme ci yiw, doona doon door a doon ñuy.
Très bien. Te it Ànd Sàmm Jikko Yi, yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Dañ koo togg. Xalifa yeeg, sëriñ seeg, muqaddam yeeg, cheikh yi, ci ñëpp lañ dem. Wax leen lu leer nañ. Ñu signé ba noppi def këyit.
Waaw, loolu moom leneen la.
Waaw, léegi nag mu nga jëm assemblée.
Ñu xool ba xam ndax député, xanaa nag oustaz, loolu moom ku ci àndut it, man nooy waxee ne ànduma ci sax. Problème lay doon.
Loolu coow Loolu waaw, parce que nag am na ñuy tàmbali di leen indi lay.
Mais oustaz, lay yooyu itam, est-ce que dañ koy dàq rek définitivement?
Déedéet.
Maanaam ci wàllu ni àdduna bindoo ak lobby yeeg seeni doole.
Xam nga soo bëggee bëgg leen layal, ne bu ngeen ko watee économie bi yàqu, yaa ngi leen di layal.
Waaw, dëgg la, yaa ngi leen di layal de.
Te suñu borom noonu, wa in xiftum aylatan.
Waaw, wa in xiftum xaylatan.
Waaw.
Fa sawfa yuxnihimullah.
Booba suñu borom day aaye, daf ne à partir de ren, bu benn yéefar jegee te kaaba gi.
Loolu yombul woon ah. Ak yéefar yeeg seen doole ak seen puissance.
Très bien. Ñu ah, mais kon ñun suñu économie bi ci suuf la jëm.
Parce que ñoom
bon, bailleur yi nangam fii ki nangam, suñ war ne ah bon, kon xiftum aylatan.
Lan mooy xaylatan, oustaz?
Ay la mooy ñoom buñ ñëwut ñun duñ am. Yàlla ne waaw, dama fee nekkul.
Waaw, kon comme ñun niñ dépendant nga xamante ne suñu lépp dañ ko wéer ci bitim réew.
Waaw.
Yàlla nee na maa ngi.
Xam nga boo taxawee ne su député yi watee loi bi, bon, démocratie ci fii moom amatul. Muy benn. Ñaareel ba ñi doon indi seen yëf duñ ko indi. Waa léegi après ñu lekk suuf.
Lekk suuf.
Waaw.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Ça veut dire que duñ fa àgg.
Yahya Jammeh daa taxaw ne fii moom ci Gàmbi gii, li feeg Yahya Jammeh mi ngi fi, du fi am.
Dëgg la. Dëgg la.
Même suñ doon siim suuf di lekk.
Dëgg la.
Nanu ko jaral.
Waaw, mais xëy na loolu oustaz sam suñ président xawoon naa wax lu mel noonu, ñun pareeguñ pour kii ko, mais jëmmi lu waa oustaz ak criminalisé loolu itam.
Waaw.
Xawute radical ba mu ëpp.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Fii yëf yi jëm la.
Daa am fu mu jëm.
Suñu ko watee loi bi, mooy ñaari góor jigéen bu la neexee ñëw ci jàkka ji ne ilimaan mayenu.
Oh.
Ñoom ñaar ñëpp sol laafa.
Laa ilaha illallah, ay fuñ jëm. Loolu koy ëpp naa am moom, jigéen ñi jeexaguñ di.
La ca tege mooy bu leen neexee nekk ca mbedd ma toog di fóonante ñëpp yi seen.
Ya Allah, astaghfirullah.
Bu leen genre dimbalee, la ca tege mooy bu leen neexee ñu opéré leen, dindi li ci seen tubéy ji, def ca leneen.
Loolu moom Loolu moom c'est grave.
Foofu la ñuy jëm. Daal di koy sañ a jàngale ci école yi, ci collège yi, ci privé yi. Est-ce que duñ ko jéem a jàngale ci daara yi su boobaa?
Waaw, ubbi buntu la de boo xam ne buntu bu doy waar lay doon.
Loolu moo tiital nit ñi. Moo tax yonent Yàlla Luut la ko daloon rek. Waaw, aw aawi ilaa ruknin shadid.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Bu pexe amoon, ñu naa mu ne man mii maay njëkk a jóg.
Ndeysaan.
Su pexe amul, ma làqu bàyyi la nag ki yor mbaar mi.
Est-ce que, est-ce que.
Moo tax yonent Yàlla Muhammad mu ne yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk ma.
Amin.
Amin, ndeysaan.
Bam jaaxlee mu ne ñaari baat yi la wax.
Waaw, ndeysaan, dafa xam ne booba daj na lu metti.
Donc kon loolu ànd sàmm jikko yi di jéem. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amin.
Loolu adduna si yëpp, réew mi yëpp, député yëpp, nii lañ war a def.
Dëgg la, dëgg la, est-ce que.
Mu des nag le président.
Waaw, ba xam moom lan la ciy def.
Boo xam président Macky mi président wu assemblée.
Ah waaw, moom it kon waaw, wax nga dëgg, yëf yi assemblée la jëm di.
Parce que lii ci lay doxe ñu koy woye ba yomal xiyaam, waaye ci lay doxe ñu mere ko ba yomal xiyaam. Yàlla bokk loolu dal na.
Ay waay, Yàlla la dégg waaye oustaz, waaw. Mu am Mu am woy wu rafet maanaam ci mbir mi.
Loolu moom. Waaw.
Waaw, par parloo bañ cee dugg, dara bañ cee dugg ak.
Lii kay moom kay bi moom.
Waaw.
Mooy sànni tàccu gi.
Waaw.
Moom fi ne jombas bu tàng la yor.
Waaw, dana metti ci moom de.
Bal baa ngi ciy kaam. Waa ànd sàmm jikko nag li def loolu lañu war a def. Ànd ndànk ŋàbb ko ña mën a dem dem. Àgg na leen luwaa baa ngi nii.
Waaw, daal dem ñibbi. Am gis naa député yu bari lu mat 13 yoo xam ne ñi ngi leen di wane, ñoo xam ne ñoom pare nañ, ñee nañ pour jël loi bi porté ko.
Ñëpp a war a pare nag.
Waaw.
Parce que buñ ca noppee, suñ Mbàkke, député bu demul Touba, Tiwaawan nga jëm.
Dëgg la de.
Mbaa Njaasaan, mbaa Cene ba, mbaa Kawlax.
Moom kay ci ñun la ñuy ñibbisiwaat.
Loolu nag la leen Imaam Mbay ñang waxoon. Ne leen yéen a ngi ni bëgg wate loi adopté doom fii ci réew mi. Mu ndax xam ngeen lu ci suñu Cheikh Mbàkke wax?
Ndeysaan.
Mu ndax xam ngeen lu ci Cheikh Xalaaj bi ay sox wax leen ko ba mu jeex tàkk, ma leen naa leen jox document yi.
Malheureusement.
Ñu ne nañ bàyyi science beneen yoon.
Waaw, parce que loolu àndut ak doo yëkkati sa loxo, day diis gan.
Lii itam du lu simple. Mbàkke.
Dëgg la, waaw oustaz.
Nga yëkkati sa loxo ne damaa wate, man nee naa réew mi nañ ci doxal góor jigéen. Bés ñëw ñu ne député booba faatu na.
Allahu akbar.
Luñ koy jullee?
Allahu akbar. Ñun koy bu ñu amee fulla sax jullee dañuy ci dul fekk ko kat kooku jullee ko leneen la.
Affaire yi Mbàkke Simple de.
Macha Allah. Am na solo, kon ñu topp ko oustaz.
Ñu
topp leen, ñu topp ba xam fan la wànneen di mujjee kii gëtëm.
Jërëjëf.
Ndax itam Ñun ñëpp ñoo ngi ci seen biir, ndax ni nga ko waxee, xeex boobu moom ànd sàmm jikko yi dañ cee fekk mag ñi.
Jërëjëf.
Ñu mel ne yow mii ak li nga ci daj. Waaye bi ñu ñëwaatee itam ngeen nekkaat ci seen biir di leen magal, loolu itam nekk taxawaayu rafet rafet, ñoo ngi leen ci encouragé.
Alhamdulilah.
Xam naa étudiants yi de moom laa bëgg a jeexale, dama fee gëjoon.